La jéggalu parce que dama la tooñ. Dama la jéggalu parce que dama la tooñ. Man mën nga ma tooñ, amul problème. Man mën nga ma tooñ, mën nga ma waxal lu ne, mën naa koo muñ parce que man maa toll noonu. Mais man du ma tooñ, man du ma tooñ, du ma tooñ te dara jaralu ma ci àddina may tooñ. Su ma naree tooñ doomu aadama wala ma teg ko lu ko naqari. Jiga bu ma woo waaye damay live. Waxa jiga bu ma woo damay live, bokkuma coupé, damay live. Pour ñi nga xamante ne dañ ma bëgg ñoo ngi live, parce que am na ñu bëri ñoo xamante ne nii dañ ma bëgg, nelawuñu. Man mi di wax ak yéen nelawuma. Billaahi wallaahi wal kitaabi, barki Sëriñ Tuubaa ci valant laa toog, gëmmuma bët, gëmmu bët defuma ko, nelawuma. Parce que man dama nekkoon ci sama yoon, nekk ci sama jàmm, di liggéey sama liggéey, nekk ci sama jàmm. Bu ma nit tafee di ma saaga sax, damay continuer waat liggéey sama liggéey, damay continuer waat di génn di liggéey sama liggéey. Kaliphone, man ak yow bokkuñu, awma benn intérêt pour jékki-jékki rek ñëw jàkkaarloo ak yow ne la lii ak lii ak lii ak lii. Nañu waxtaan. Mais confiance bi ngay am ci sa nit, confiance bi nga xamante ne moom nga am ci sa nit, parce que koo xamante ne bokku ngeen néeg, bokku ngeen lépp ci àddina, confiance boobu du dañ ci àddina. Confiance boobu du dañ, du dañ. Man képp ko am lu la naqari rek, man maa ëpp lu ma naqari jamono ji. Dama am lu ma metti. Su ma nee nelaw naa wala gëmm naa bët, damay fen, parce que góor bu nekk war nga moytu ñu naan la yaa tooñ. Te dama tooñ, dama tooñ, parce que dama affaire bi c'était bref. Sama place laa jóge di dem Kër Massar, ñëw ba Malika plage, ñu yónnee ma ay numéro, ma tapé numéro bi, numéro bi génn ci sama téléphone. Naka te appel bi, appel moom ba mu woote la. Billaahi wallaahi wal kitaabi, ak weeru màggal gii, weeru màggal gii, yal na ma Yàlla weer ak weeru màggal gii. Bi ñu demee ba ci kanam liggéey di dem di xool, di xool, di xool, di xool la suñu bëri lu bëri leer su suñu bopp. Mais noonu la demee, noonu nii la mënoon demee, nii rek la mënoon demee, nii rek la mënoon demee. Li may def mooy man xamaat sama bopp, xam man maay kan, xam fi nga xamante ne foofu laa toll. May jéggalu sénégalais yépp, maa ngi baalu sénégalais yépp. Mais ki ngeen di taf, ki ngeen di taf noonu, kooku nabi la, sama livreur la. Kooku du fàllu, kooku nabi la tudd, kooku nabi la tudd. Te tey man TikTok bi, bu ngeen xoolee, yàgg naa fi nekk ay ati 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 at, musuma dugg ci benn détail, musuma dugg. C'est la première fois tey lii dal ma, c'est la première fois tey problème bu mel nii dal ma. Mais damay sant Yàlla parce que lépp a gën dee et que dama juum, parce que tamit am na lu bëri loo xamante ne bu dalee sa kaw, mën nga waroon a am temps tuuti sax pour vérifier. Te tak bi ñuy live, dañ ma pousser à ce que pour ma live, que ni naa live, man maa tooñ et que duma rus ne maa tooñ. Bu leen neexee ngeen taal seen live ne waaw, lii ak lii ak lii, man maa tooñ, man maa dégg tell, xalaatuma, réfléchiruma, xooluma ba lii yëpp dal sama kaw. Mais noonu laa toll. Man dama am grandeur. Bi ma duggee si live fu Rimouche, dama ne Rimouche bi naa ma ne ko li ma vérifié, su ma ko vérifié, su fekkee ne du dëgg, rusuma taxaw ne Kaliphone Sall baal ma àq. Man loolu dama ko wax, te képp ku ma tooñ rusuma ne baal ma àq. Billaahi wallaahi wal kitaabi, ka daf ma daf saaga ma, c'est normal mu saaga ma, parce que dama ko tooñ, parce que dama ko tu dama def loo xamante ne waruma ko def. Maa ngi lay jéggalu bu baax a baax a baax a baax a baax. Maa ngi jéggalu képp kuy sama fans, di leen waatal ni man mama mi nga xamante ne dama nekkoon ci TikTok bi di muñ lépp luñ ma teg. Man maa toll noonu, dama ko waroon muñ. Fi ngay daanoo nag ci ay problème yu ndaw, xëy na ci ngay daanu, ci ngay daanoo, ay problème yu ndaw ngay daanoo. Dañ koy sante Yàlla, xam ne lii moo gën tee. Tooñu ma, tegu kenn tegul sama audio bu may xasee nit, sàccu ma, fenu ma. Dañ ma yónnee woon ma li nga xamante ne mooy preuve ne yor nañ ay preuve ñoom ci ñoom. Man tamit ma demee ak xaw ma confiance, ma taal sama live di alerter que ni wax dëgg Yàlla dama nekk ci yoon, bàyyi leen li nga xamante ne nii peut-être mooy ku ko tuddee gàcce sa problème la, ku ko tuddee que ni dama def lu ma warul def, sa problème la. Mais man du ma dencal, du ma denc àq, du ma denc àq, te lépp dina leer, parce que man du ma bàyyi dara mu jàll, ndax ci réseaux sociaux yi laa nekk, yor fi image bu bien, defuma kenn dara, may liggéey te Yàlla rek tax.
Bu ngeen mësee gis ku ma mës a tooñ, teg leen ko ci table ne mës naa tooñ. Xaari Cheikh Ibra, est-ce que yaa ngi may dégg? Comme démb fii lañ toogoon live ko, dama koy toogaat live nii nag. Damaa am lu bëri loo xamante ne dama ci nekk, moom moo tax duma live. Maa ngi ci jàmm, maa ngi ci salaam, maa ngi sant Yàlla, je vais hyper bien. Ñoo ngi liggéey. Maa ngi ñaan sama fans yëpp ñu jéggal ma, baal ma àq, te xam ne erreur est humain et nit ku dul juum amul, te dama juum, maa ngi koy jéggalu ñëpp. Wax ji nag fii laa si mujjee wax, te dinaa gën a defaraat li nga xamante ne mooy sama toogaay. Li ci mënti am, yoon dina def liggéeyam. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu ñëpp ak.
Démb heure bii la woon, tey it heure bii la woon. Ma doon nelaw yeewu, ma doon nelaw yeewu, jot appel yi bari, ñii di ma message, di ma saaga. Ma ne lu xew? Ñu naan ay mënoo bàyyi Maman Vulgaire. Ma ne man j'ai rien compris. Après am ku ma woo, ma ne ko lan la? Mu ne Maman Vulgaire ba jëkkër bi ñoo doon live di wax, mais ku dégg dina xam yow la waxal. Ma ne ko mais man Maman Vulgaire waxuma ko, defuma ko. Ci nu ma yeewoo noonu laa taal live di wax, am ñuy toog di commentaire ne yow la, yow la, yow la, yow la, yow la. Ma jóg ba Pambaay di wax, ma dem sangu ji, pare def li may def, julli, ndékki, ñu nekk si. Ma jël sama doom jey na ba nga xam ne àdduna yëpp xam ne ni dama ko bëgg, ma waat ci ne bu dee man la, Yàlla bu ma fekkee njëriñam. Ma waat ci yonent bi, waat ci samay bàmmeel waajur, parce que daf ma leeroon ne du man. Ñu bari commentaire yow la, yow la, yow la, yow la. Léegi ana ñi doon wax yow la, yow la, yow la bi? Yéen fu ngeen féete? Seen patron génn na, nee na du man. Te depuis démb laa jékki-jékki ma ne baal naa ko. Même saaga bi ma ko saaga sànq, bu dul woon apprenti mi taal live di ma xas ak ki kenn xamul, du ma ko saaga. Parce que démb laa ñëw, gisu leen ma saaga ko, gisu leen ma xas ko. Ba nit sax ba mu duggee di ko wax dara, dama ne déedéet, bu leen ko wax dara. Kon yéen ñiy tuddee seen bopp ay apprenti, ngir Yàlla, bu dee bëgg ngeen Maman Vulgaire, dimbali leen ko, ngeen bàyyi di tooñ nit ñi, ngeen bàyyi di tooñ nit ñi. Parce que fii nit bu ngeen fi tooñ, maman lay récupérer. Te bu dee bëgg nga nit ki, da nga koy jàppale, nga bañ a tooñ. Bu jaayee nga dimbali ko si lu muy jaay, bu jaayee nga mën a jënd, nga jënd. Mais mënoo toog ne da nga bëgg nit ki ba pare ngay cokkaasi ji ay nit wala di saaga ji ay nit. Nit ñooñu nga def sa faux profil di saaga ñooñu, bu ñuy saaga duñ la saaga yow faux profil bi, dañuy xool kan nga gën a bëgg sa biir xol, ñu saaga foofu, mu métti si yow, métti si ki nga fa ki nga bëgg. Xeex dafa am nu ñuy xeexee. Bu dee faux profil nga am, mu leer la da nga bëgg maman, bul dugg benn commentaire di saaga nit ki, wala nga def photo maman, bul saaga nit ki. Depuis démb laa leen ne ak nit lu ma bañ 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 bañ, cette fois-ci joxal Kaliphone dëgg. Ma waatal leen ci alxuraan, ma ne leen appel entrant du ngeen ko gis, audio waxi noppi. Depuis démb ma wax leen ko, ñëpp di dégg, sénégalais di dégg. Maman Vulgaire lan la wax tey? Léegi léegi laa jàpp live am, fin bi laa déglu. Nee na ndeke kooku moo woote. Même ba mu wootee jotuma, même ba mu wootee jotuma, parce que man nit bu ma wooyee dama naan Kaliphone, Maman Vulgaire, pati patara, dama koy ne hé, may ma sama jàmm, parce que damay bañ ñu ñëw di ma jox ay fausse information, ma ñëw toog si TikTok bi waxee waxu Maman Vulgaire, ma andil sama bopp problème. Moo tax man nit jëkkëru mam si boppam, Maman Vulgaire jëkkëram bi ma mu tàggool, bañ ma woowee mbokkam yee ma njëkk woo ñetti yoon, ma ne leen na jëkkër ji waxal boppam, après mu ñëw ci live bi. Jëkkër ji contacté ma, ma ne ko da ngay ñëw si live bi, parce que man du ma jékki-jékki ñëw si live naan jëkkëru Maman Vulgaire nee na, doomu Maman Vulgaire nee na. Déedéet, yaay ñëw waxal ko sa bopp, sénégalais yi dégg. Man maman jotewu ma ak moom dara, yoralu ma ko een, jamais de la vie. Bokkuñu lu ñuy def, ñoom ñëpp laay yemale. Xaw ma leen ci ndey, xaw ma leen ci bàyyi. Réseaux sociaux bay ñu jaxase ñun ñëpp. Xaw ma maa koy njëkk a dee, xaw ma moo may njëkk a dee. Bu dee tooñ naa ko ma dee, fu ma jëm? Aw ma pour tooñ ko ak keneen ak keneen ak keneen. Mais Kaliphone daal moo ñaaw maam ba lu jug rek ñu ne Kaliphone, ñu ne moom la. Même Rams keroog ay bunam, ay tuunam, ay lëfam ba ñu génne ba tey du man. Mais bëgguma sori, mu yëg live Ahmed Cissé ne Kaliphone la, sénégalais yi bari gëm ko. Ma taxaw ne maa tey, bu dee man la. Noonu la fa demee de. Kaliphone moo weex dunk. Ñii mere Kaliphone yépp, bu dara amee rek dañuy profité taal seen live di fenal Kaliphone. Koo si laaj Kaliphone lan la la def, du ne dara, dama ko mere rek. Lan moo tax nga mere Kaliphone? Parce que jote naag diw, jote naag diw. Yow Kaliphone jotewut ak yow.
Ba kii fi yëg sànq di commentaire, xaw ma Mor Pastef fa, xaw ma lan, naan bu dee góor nga jël ma. Léegi mu ngi nii, jëluma la. Sa patron bi ngay dunguru en tant que góor, ngay xott say xuur di topp maman vulgaire, sa patron génn na di ma baalu àq. Kon yow boo fi yëgoon, loo naroon wax naan bu dee góor nga jël ma? Loo naroon wax? Lan nga naroon wax? Kaliphone yow la yaa def lii, patati pata, te nga yor say xuur. Ba nga defee photo profil Ousmane Sonko laa xam ne duul kat nga. Jëluma la, aw ma sa jot. Bàyyi leen tooñ. Man nee naa leen aw ma lu ma ragal ci maman vulgaire wala jëkkëram ba tax ma def jëf ñu génn ne Kaliphone na ko def, may recul. Bu ma ko defoon damay taxaw ne man la. Bu ma ko defoon damay taxaw, ñëpp taxaw, ma ne leen man la. Loolu sama jikko la. Ñi ma xam dëgg xam nañ loolu ci man.